Waxoo moom na xismaani ñaari xaaj la, zahirun zahir wa mudmarun ak damir. Mubtada mën naa nekk lisimi zahir, mën naa nekk damir. Lu bokk ak damir rek zahir la. Waxoo moom damir bi nag ana mooy ana wa axawaatuhu ak mbokkam ya allati ya nga xam ne taqaddamat jiitu woon nañu fii faslil mudmar ci faslil mudmar. Nee na mubtada mi nekk damir moom mooy ana ak yem àndal bañ mat fukki baat ak ñaar ca ba nga tolloo ci faslil mudmar. Ana day ànd ak naxnu muy ñaar yi nga xam ne kii wax moo ko moom. Anta, anti, antuma, antum, antunna, juróom yooyu mooy ñi nga jàkkaar lool. Huwa, hiya, huma, hum, hunna mooy juróom ñi fi nekkoon. Muy fukki baat ak ñaar bi nekkee ci bopp wax mubtada la ñu doon. Wa zahiru zahir qismaani ñaari xaaj la. Mubtada un mubtada laxoo moom ñeel na ko xabarun xabar. Wa mubtada un ak mubtada laxoo moom ñeel na ko marfooxun lu ñu rafaa sadda loolu sakk na ma saddal xabari sakkukaayu xabar. Nee na nag mubtada mi nekk lismi zahir moom ñaari wàll la. Am na ci mubtada moo xam ne xabar lay am, am na ci mubtada moo xam ne day am lu mu rafaa fa kanamam mu doon naayib mbaa faaxil mu daal di wecc na xabar ba, waaye du am xabar dëgg-dëgg. Dañoo yomb a xàmmee ndax kenn ki moom day am takk-takk boo koy xamee. Fal awalu aji jëkk ji naxu xawlika ne allahu Yàlla rabbuna moo di sun boroom wa muhammadun te Muhammad rasulullahi mooy ndawul Yàlla. Allahu day nekk mubtada rafaay dàmm, rabbu nekk xabaram rafaay dàmm tey mudaaf naa, Muhammadu nekk mubtada rasulu nekk xabaram laaf laahi. Yooyu yëpp ay lisim mufrad lañ. Waxtaani ñaareel bi huwa moom ismul faahil mooy ismul faahil wasmul maf'ul ak ismu maf'ul ida taqaddama ndéem jiitu na alayhima ci ñoom ñaar nafyun dàq aw istifhaamun wala laajte. Mubtada mi nga xam ne moom du am xabar day rafaa fa kanamam faahil mbaa naayib mu wecc nag léegi xabar yow mën naa takk. Boo gisee ismul faahil baat bay firi aji nangam mbaa ismu maf'ul baat bay firi ku ñu nangam mbaa lu ñu nangam, kum doon ci yooyu yaar bu nekkee mubtada ba noppi nag ak laajte jiitu ko mbaa ak dàq, waaw su boobaa moo mubtada xamal ne kon la muy rafaa ci kanamam day doon faahil bu toppee ismu faahil, doon naay bu toppee ismu maf'ul, bu noppi nag taxaw taxawaayu xabar waaye xabar du fa ñëw. Naxu aqaa'imun ndax aji taxaw la zaydun sayd. Qaa'imun jooju ismu faahil la, aji taxaw lay firi te ànd naag am sagi laajte. Man ngay wax am sagi am sag laajte la, qaa'imun mubtada la lu mu rafaay daam, saydun ji nga ne mooy faahilam bi wecc xabar te bañ a wax ne mooy xabar. Ak wa maa qaa'imun déddi aji taxaw az-zaydoona saydi bariya, moo nga ne az-zaydaani ñooye moo maam yi day nekk maam dàq, qaa'imun nekk mubtada waaye ismu faahil la xam nga ne aji taxaw lay firi. Kon nga wax az-zaydoona mooy faahilam bi wecc xabar te bañ a wax ne mooy xabar, bu ko defee mu rafaay waaw doon jamxul muzakkar. Ak waxal madrobu ndax ku ñu dóor la alxomaraani yaari xomar ya, wax xal ji arafu laajte la, madrobun mubtada la lu mu rafaay dàmm, alxomaraani nga ne mooy naayib madrobun ji wecc xabaram nga xam dafa taxaw taxawaay xabar, bu dee ku ñu nangam la ko topp naayib lay doon. Foofu mooy bi isma xool àndeek ak laajte. Wa ma madrobun dir mi ku ñu dóor alxomaraani yaari xomar ya, maa imaam dàq la, madrobu nekk mubtada rafaay dàmm, alxomaraani mooy naayibam bi wecc xabaram. Wala yakun du nekk al mubtada wu mubtada nakiratan di nakira illa bi muzawwixin ndare mu ànd ak aji daganal. Dañuy bañ nga jekki-jekki def mubtada muy nakira lu may nag mu ànd ak lu ko ko may, lu ko ko may nag mooy aji daganal yim lay bëgg a wax nii. Wal musawwixaatu way daganal ya kasiiratun aji bari lañ. Maanaam yi tax nga mën a def mubtada muy nakira te du aay dañoo bari. Min ha bokk na ci an yataqaddama bu jiitoo xala nakira ci nakira ba nafyun dàq aw istifhaamun wala laajte. Fekkee nakira ba dàq jiit na ko mbaa laajte kon loola may na ko mu nekk mubtada. Naxu maa rajulun di ak góor xaa'imun muy aji taxaw, ak wax rajulun ndax ak góor jaalisun aji toog la, rajulun mubtada la te nakira la, li ko ko may nag mooy maam dàq mi ko jiitu, xaa'imun ji mooy xabar. Wax rajulun ba tey rajulun jooju mubtada la te fi mu toll nakira la, waaye li ko may mooy xal ji ko ko jiitu, xal ji ko jiitu moo ko may muy mubtada. Waaye suñu laa jekki-jekki rek ne rajulun qaa'imun mbaa rajulun jaalisun, déedéet, faaw mu am lu ko ko may. Wa qawluhu ta'ala a ilaahu ndax benn buur maxallahi ànd naag Yàlla, am sa bi am sa laajte la, ilaahun mubtada la te nakira la, li ko may nag mooy am sa gi ko jiitu. Maxa ji nag Mooy daraf ba noppi làmboo xabari ilaahun ji ànd ak tey mudaaf lay. Wa min ha bokk na ci an takoona mu nekk mawsuufatan di lu ñu naatal. Nakira buñ ko naatalee rek mën naa nekk mubtada. Naxu wala xabdun ab jaam mu'minun bi aji gëm xayrun moo gën min mushrikin. La xabdun laam googu laamul ibtidaa yi la, xabdun ji mubtada la, mu'minun ji naat la ci xabdun, xayrun ji nag mooy xabar ji. Day wane nag ne bi nga ci naatalee rek tax na mu daal di mën a nekk moom xabdun ji mubtada. Wa min ha bokk na ci an takkoona mu nekk moom nakira ba mudaafatan di lu ñu laafal. Naxu xamsu salawaat juróomi julli kataba xon na bind na leen allahu yàlla. Xamsu mubtada la, laaf salawaati mi mudaaf ilayhi xafale kasara ndax li muy jam manas. Kataba fiilul maadin la binaa ko ci fataa, xon na maf'uulun bihi la, allahu mooy faahili kataba. Jumlay kataba xon na allahu moo nekk barabu rafaari xabari xamsu. Xamsu boobu nakira la waaye laaf gim laaf salawaat moo ko may muy mubtada. Bu laafoon maxarifa moom soppi ko maxarifa, waaye lim laaf day nakira ne moom. Ñu bëgg a wax nakira bu laafee nakira ne moom daal di mën a nekk mubtada. Nde bu laafoon maxarifa moom soppi ko maxarifa. Wa min ha bokk na ci añ yakkoona bu nekkee alxabaru xabar ba zarfan di saraf aw jaaran wala muy aji jar wa majroon ak lu ñu jar muqaddamayni yaar yu duñ jiital xala nakira ci nakira ba. Ba tey xabar ba bu nekkee zaraf mbaa muy jaar majroor ba noppi itam jiitu mubtada ma door a ñëw. Ba tey loolu bokk na ci musawwixaat yi. Naxu xindaka nekk na fa yow rajulun waay, ak wa fiddaari nekk na ci kër ga imraatun jigéen. Xinda ji zarfu makaan la tey làmboo xabari mubtada mu yeexe tey mudaaf ka rajulun nekk mubtada mu yeexe. Ba tey fiddaari jaaru majruur la làmboo xabari mubtada mu yeexe, imraatu nekk mubtada mu yeexe. Xam ne foofu fu njëkk fi xabari gi nga xabari xinda mu jiitu boole ci moo tax rajulun mën a nekk mubtada tey nakira. Fu ñaareel fi xabari gi nga xabari fiddaari itam jiitu boole ci moo may imraatun mën a nekk mubtada tey nakira. Mënoo woon a wax rajulun xindaka ak imraatun fiddaari. Wa naxu xawli taala wala day naa nekk na fi nun masidun dolleen. Ngay wax la day dërfu makaan la tey mudaaf naa. Ngay wax la day dërfu makaan la tey làmboo xabari mubtada mu ñu yeexe. Ba noppi nag laaf naa masidun mooy mubtada mu yeexe. Ak waxala absaarihim nekk na ci seeni bët xishaawat ak muuraay. Xala absaari day nekk jaar majruur làmboo xabari mubtada mu yeexe tey mudaaf him, him di mudaaf ilayhi, xishaawat nekk mubtada mu yeexe. Xam ne xishaawatu nekk la waaye xabari gi ñu ko xabari xala absaar itam jiitu ko moo ko maye. Masirul mubtada la waaye li ko ko may te fekk muy nakira mooy rek la day naa muy saraf ñu ko xabari itam jiitu ko. Waxat yakun amaana bu nekkee al mubtada wa mubtada mastaran di mastar mu awalan mu di muñ taawil min an ci an wal fiili ak final. Amaana waaye itam bari na sax mel na ne mooy mubtada ma bañ a def baat bu ne léegi ngay jàkkaarloog moom, xanaa def fexal bu ànd ak an, fexal baak an boo ko taawilee ci mastar muy mubtada, bu ko defee nga jekki-jekk gis xabar nag. Naxu xawli taala wa an tasoomoo bu ngeen wooree day xayrun moo gën lakum ñeel leen. An ji muy an ji nga xamoon muy xarafu masdarin wa nasbin dafa dugg tasoomoo muy fi'lu mudaari'u mu nasabi asaf noonu waaw gi mooy fa'ilam, xayrun ji nag mooy xabar ji nga xam ne boo taawilee an ji ak tasoomoo ci mu dugg muy masdar rek moo lay jox mubtada mi. Di nattale ay sawmukum seenu koor xayrun moo gën lakum ñeel leen. Ko defee saw mu nekk mubtada laaf kum xayrun joojeen xabar ko, loolu nag bari na. Wal xabaru xabar huwa moom aljus u mooy xaaj ba ëllësi ba nga xam ne tatti mu dana mate bi ci moom alfaidatu njariñal wax ja waxa mubtada in ànd ak mubtada. Xabar mooy fa wax ba daanoo, moo tax mu ne mooy xaaj ba nga xam ne bu ànd ak mubtada ma ca la wax bay daanoo, ki ñuy waxal mën a xam la ñuy wax. Waxoo moom xismaan ñaari xaaj la, mufradul mufrad wa xayru mufradin ak budul mufrad. Am na xabar bu ñu wooyee mufrad, am na bu ñu wooyee xayru mufrad. Fal mufradu mufrad ma naxu saydun qaa'imun ak wa zaydaan yaari sayd ya qaa'imaani ak ci taxaw lañ, ak wa zaydoona saydi bari ya qaa'imoona, ak wa zaydun sayd axooka sa mbokk. Xabar bi nekk mufrad mu yow mën naa takk, maanaam bu fekkee nekkul jumla nuruwul jumla rek moom la ñuy jàppe muy mufrad. Donte day tës ñee sax ni ki xaa'imaani wala muy jamxu ni ki xaa'imoona, waaye moom nekkul jumla nuruwul jumla dañ koy wooyee rek xabar bu nekk mufrad. Du tee ne boo ko ihraab bu dee tës ñee nga ne tës ñee la, bu dee jamxu nga ne jamxu la, waaye nag bu la laajee ndax boobu xabar mufrad la am du mufrad da ngay wax mufrad la, da nga moom nekkul jumla te nuruwu ko rek. Wa xayrul mufrad dul mufrad nag imma jumlatun benn muy jumla Ismiyatun bi ko jug lisim. Waaw, biñ ne xabar bi du mufrad, kon mën naa am muy jumlay lisim. Naxu zaydun sayd jaariyatuhu jébbeeram ba zahibatun aji dem la. Saydun mubtada la, ba tey jaariyatu mubtada la, te laaf xoo zahibatun mooy xabari jaariyatu. Da ngay wax nag jumlay jaariyatuhu zahibatun moo nekk bar war a faari xabari saydun, xam ne jumla lisim boobu moo nekk xabar, kooku dañ koy wooyee xayru mufrad moom xabar boobu. Xawluhu taala wa libaasu taqwa, colu ragal yàlla ci ñi jàng rafaa gi, zalika googee xayrun moo gën. Boo jàngee wa libaasu mubtada lay doon tey mu daaf at taqwa, za nekkaat mubtada, laam gi laamu soril, kaaf gi alif xitaab, xayrun nekk xabari za. Jumlay zalika xayrun nag mooy nekk barabu rafaa di xabari libaasu. Ba tey loolu jumlay lisim la mooy xabari libaasu, ba tey kooku xayru mufrad la. Daa am ñu jàng nag wa libaasa taqwa moo tax. Ak waxul waxal ne huwa moom mbir moo di allahu yàlla ahadun kenn la. Huwa day nekk mubtada, allahu nekk mubtada ne moom, ahadun nekk xabari allahu. Bu ko defee jumlay allahu ahadun nag nekk barabu rafaa di xabari huwa, ba tey kooku jumla lisim la. Wa imma jumlatun wala benn muy jumla fi'liyatun bi ko jóg fi'al, ba tey jumla fi'al daañu ko def muy xabar, su boobaa da nga koy wooyee xayru mufrad. Naxu saydun sayd xaama taxaw na aboohu baayam. Saydun day nekk mubtada, xaama nekk fi'il maadin, aboo nekk faa'ilam, rafaay waaw ndax li mbokk lisim juróom tey laaf xoo. Nga ne jumle xaama aboohu moo nekk barabu rafaari xabari saydun. Wa xawluhu taala wa rabbuka sa borom yaxluqu dana bind mooy dana sàkk maa yashaaw la ko soob. Rabbu day def mubtada, rafaay dàmm laaf ka, yaxluqu di fi'il mudaarihu nabuhu bi faa'ilam, jumle yaxluqu moo nekk barabu rafaari xabari rabbu ji, ba tey kooku jumle fi'al la. Ak wallaahu yàlla yaqbidu dana jàpp wërsëg ku ko soob néewal ko, wa yabsutu te muy yaatal wërsëg ku ko soob. Allahu mubtada la, yaqbidu fi'il mudaarif la, nabuhu mi faa'ilam, jumle yaqbidu moo nekk barabu rafaari xabari allahu, ba tey kooku jumle fi'al la. Ak allahu yàlla yatawaffa dana faat al anfusa bakkan ya. Allahu mubtada la, yatawaffa di fi'il mudaarihu, rafaaye dam na ci alif bi ñu asof, yatawaffa mudaarihu nëbb na woo, jumlaam nag moo nekk barabu rafaari xabari allahu. Yooyu yëpp jumle fi'al lañ. Bu ko defee ba tey da ngay wax boobu xabar xayru mufrad la. Wa imma shibhu jumlati wala benn mu shibhu jumla. Imma bi nga njëkkoon a wax ci la bii dellu, da nga ne woon benn muy jumla, jumla mën naa nekk boobu lisim, mën naa nekk boobu fi'al, mu ne nag wala benn muy lu nuru jumla. Wa huwa moom shay'aan yaar yëf la, ak zarfu mooy taraf, wal jaaru ak aji jar, wal majruur. Saraf ak jaaru majruur yooyu yaar koo ci xam ne léegi nekk na xabar danga koy wooye xayru mufrad, ndax ñoom dañoo nuru jumla moo tax. Fa zarfu saraf naxu xawlika nga ne zaydu sayid xindaka nekk na fi yow, ak wa safaru tukki ba xada nekk na ci ëllëg. Ngay wax saydu mubtada la, xinda mooy zarfu makaan te làmboo xabari xinda, laaf ka. Asafaru nekk mubtada, xadan mooy zarfu samaan ba tey làmboo xabaram. Saa yoo xam ne nag taraf mbaa jaar majruur nekk nañ xabar, da nga ko war a feeñal ci primi, nga war a wane ci primi, nga wax saydu sayid xindaka nekk na fa yow, ñu xam ne fi la wax bi daanoo, doon rek xindaka fa yow. Ngay wax asafaru tukki ba xadan nekk na ci ëllëg, wéral wax yin bañ xam ne mooy xabar bi. Wa xawluhu taala wa rakbu te gawar ya asfala nekk nañ ci gën a suufi min kum ci yéen. Ar rakbu mubtada la, asfala nekk zarfu makaan lamboo xabari ar rakbu li nasbi fata min kum nekk jaar majruur. Wal jaar wal majruur nag naw xawli kamal mi sooja nga ne saydu sayid fi daari nekk na ci kër ga. Fi daari mooy nekk jaar majruur lamboo xabari saydu. Xawluhu taala alhamdu xeeti cant yëpp lillahi aji nekk la ñeel yàlla, ba tey alhamdu day nekk mubtada, lillahi nekk jaar majruur lamboo xabaram. Wa yataxallaqu dana aju azarfu taraf wal jaaru wal majruur ak jaaru majruur isaa waqaxaan dem tàbbi nañu xabaran mbir mu ñuy xabar, daañu aju bi mahzufin ci luñu asof. Taqdiruhu loolu nattaleem kaa inun mooy kaa inun aw mustaqirrun wala mustaqirrun. Saraf ak jaaru majruur bu nekkee xabar mbaa ñu nekk si la ñoo ci yemoo, dañuy aju luñu asof. Luñu asof la nag bu la neexee tolloole fa kaa inun mbaa mustaqirrun bu dee fii. Wala yuxbaru deful xabare bi zarfi zamaani ci zarfu samaan anit daati walis mubtada muy jëmm, maanaam jëmm ju ne léng kenn du ko xabare zarfu samaan. Wala yuqaal deful wax saydu sayid al yawma, maanaam su mubtada ma nekkee jëmm ju ne léng moom doo ko xabare zarfu samaan, mën nga koo xabare zarfu makaan moom, niki saydun xalfaka wala saydun amaamaka yu mel noonu, waaye Saydun al yawma wala saydun al laylata mënees ko du tax maanaam jub. Moo tax wa innama yuxbaru naka def na xabare bi ci moom anil maani walis mubtada yi nekk maanaa. Mubtada yi nekk maanaa nga xam nga koo xam waaye nekkul loo mën a joxoñ baa nga jàpp ko, waaw ko yooyu ñoom lañ mën a xabare darfu samaan. Naxu asaw mu koor ga al yawma nekk na ci tey jii. Xam nga koor xam nañ ko nii waaye du jëmm jooy joxoñ mbaa jëmm ju ne leen. Ak wa safaru tukki ba xadan nekk na ci ëllëg. Ba tey ëllëg la ñuy tukki rek mooy asafaru xadan. Ba tey tukki xam nañ ko nii waaye nekkul looy joxoñ wala jëmm ju ne leen. Ko defee asaw mooy nekk mubtada, al yawma nekk zarfu samaan lamboo xabaram. Ba tey as safaru day nekk mubtada, xadan nekk zarfu samaan lamboo xabaram. Wa qawluhum seen wax nag ne al laylata nekk na ci guddi gi alxilaalu terute la mu awwalul lu ñu taawil la. Lim la aaye woon dañoo gis arab yi def ko ci ab béréb, ndax daañu wax al laylata alxilaalu jublu al laylata nekk zarfu samaan te lamboo xabari alxilaalu, alxilaalu nekk mubtada. Xam ne kon al laylata zarfu samaan la te lamboo xabari mubtada mu yeexe, alxilaalu nekk mubtada mu yeexe. Boo ko dee seet nag alxilaalu jooju kon xabare nañ ko zarfu samaan te terute mënoo koo jàpp ci sa loxo waaye mën nga ko joxoñ ne ma nga ne loolu te loolu lañ aaye woon nag. Mu ne loolu dañ koy taawil ci ru'yatul xilaali al-laylata. Ngay nattale fu baatu ru'yatu mi mubtada mu laaf alxilaali nga xam ne alxilaal ci boppam du nekk mubtada dëgg-dëgg. Waaye joos dana dagan ta'addudul xabari limu xabar. Xabar mën naa limu ñaar ñett ñeenti wey. Naxu zaydun sayid kaatibun aji bind la, maanaam ab taalifkat la. Dañuy wax kaatib jublu ci écrivain, ab bindkat jubluwuñ ci bind ci loxo rek la ci ëpp. Shaahirun waykat la it. Su boobaa saydun day nekk mubtada, kaatibun nekk xabar bu njëkk, shaahirun nekk xabari ñaareel. Ak boo nee wa huwa moom yàlla alxafuuru mooy jégalekat ba, alwaduudu tey soppaakon ba, dul xaras yi te may borom aras, almajiidu mooy aji tedd ja, fa xaalun ab defaakon la it lima ñeel la nga xam ne yurid dana ko nam. Dul xaras yi mooy borom aras, danga koy def xabar moom itam, maanaam day wane ne boo xasee ni huwa mubtada la, alxafuuru xabar bu njëkk la, alwaduudu xabari ñaareel la, dooji xabari ñetteel rafaay waaw tey mu daab alxaras, almajiidu xabari ñeenteel la, fa xaalun xabari juróomeel la. Xam ne kon xabar mën naa bari. Waqad yataqaddamu amaana bu dana jiitu xalal mubtada ci mubtada jawaasan ci ak dagan. Xëy na xabar jiitu mubtada jiitu goo xam ne nekkul lu war, kum neex def kum naqari bàyyi. Naxu fi daari nekk na ci kër ga zaydun sayid. Fi daari day nekk jaaru majruur lamboo xabari mubtada mu yeexe, saydun nekk mubtada mu yeexe. Kooku na bu la neexoon ne saydun fi daari, ndax xam nga saydun moom day maarifa ndax xalam la, bul ko jaawaleeg fi daari rajulun, xam nga kooku day nakkire moom xabari ga nga ko xabari fi daari tam jiitu moo ko may musawwix, waaye saydun moom maarifa la ndax day xalam, moom mënoon naa nekk mubtada ba noppi jiitu boole ci. Kon nag nga ne saydun fi daari ak fi daari saydun benn lañ. Kon boo jiitalee fi daari muy xabar dalaa soob rek. Wa wujooban ak ci lu war, naxu ayna saydun ana sayid. Ngay wax ayna mooy xabari saydun, lu mu rafaay nga ne day lisimi istifham, saydun ji mooy mubtada mi daa yéex a ñëw, waaye nag baat bi laajte daa yeeyoo nekk njëlbeen wax, maanaam baat bi laajte faaw daa yeeyoo nekk ci bopp wax, moo tax ayna boobu li mu doon doon xabar faaw mu jiitu saydun ji mujj ko. Doo wax saydun ayna, faaw nga ne ayna saydun. Ak wa innama indaka nak nekk na fi yow dong zaydun sayid. Innama buñ ko indee muy takk, kañ takk ca biiram daa war a jiitu kañ takk ci boppam mujj. Takk gi mooy dañoo bëgg a wax ne maxnaa mi mooy maa indaka illa zaydun, sayid képp moo nekk fi yow waaye keneen nekku fa. Xam ne sayid lañu takk te ñu ngi koy takk ci xindaka ji. Kon mubtada mañ takk day mujj, xabar bañ takk ca biiram nag muy xindaka ji moom jiitu. Wa qawluhu ta'ala ak wax yàlla bi mu ne am aa Ala qulubin daa nekk ci ay xol aqfaaluha seeni xomb. Ngay wax xalaa qulubin day jaaru majruur lamboo xabari mubtada mu yeexe, aqfaalu nekk mubtada mu yeexe rafaay dàmm ndax jamu taksir la tey mudaaf haa. Kooku am takk-takk da ngay jàpp ne saa yoo xam ne mubtada ma jokk nga ci damir bu war a dellu ci xabar ba, faaw rek da ngaa war a jiital xabar bi mubtada mu mujj, ndax soo ko deful li ñuy wax xawdu damiri xalaa mutaaxirin lafzan wa rutbatan da cay am. Maanaam damir dellu ci loo xam ne moo ko mujj ci ni nga tegalee baat yi ci booy xool ak sa bët, moo ko mujj itam ci àtte bi. Ndax boo ne woon am aqfaaluha xalaa qulubin, xam nga aqfaalu moom jiitu na sës ci am ji ba noppi, xalaa qulubin mujj ko, te haa bi nekk ci aqfaalu war a dellu si ci xalaa qulubin. Soo defal noonu ni nga xoolee ci say bët, xalaa qulubin moo mujj, te it moo war a mujj ndax xabar la boole ci, te delloo nga ci haa bi nekk ci aqfaalu. Loolu des koy moytu saa yu nekk. Moo nga ne woon fiddaari nekk na ci kër ga saaxibuha boroomam ñooye ma, faaw doo mën a wax saaxibuha fiddaari mujj ko. Kon takk-takk bi rek mooy saa yoo xam ne mubtada ma jokk nga ci damir boo xam daa war a dellu ci xabar ba, kon faaw na nga jiital xabar ba mujjee mubtada ma, ndax nga moytoo delloo damir ci loo xam ne booy xool ci sa bët moo mujj ci xool bët bi ba tey moo mujj ci àtte ba. Ak wa naxwu fiddaari nekk na ci kër ga rajulun, waaye bokk na ci fi nga xam ne xabar bi daa war a jiitu mooy lu mel ne fiddaari rajulun. Xam nga da nga rajulun mubtada la moo xam ne li ko may musawix ba mën a nekk mubtada mooy xabar gi nga ko xabare fiddaari tam jiitu. Lu weesoon nga ko léegi bi yàggut, yamal yemut ak fiddaari saydun waxoon naa ko léegi. Kenn mënta wax rajulun fiddaari, ndax kon nga def rajulun muy mubtada muy nakira te amul musawix. Musawix xam fi ñu toll rek mooy xabar gi nga xabare fiddaari ba noppi mu jiitu ko boole ci. Kon fu mel ne foofu itam xamal ne faaw nga jiital xabar mu jëm mubtada. Waxaat yuhzafu amaana mu dee fi asaf kullun képp minal mubtada ci mubtada wal xabari ak xabar jawaasan ci ak dagan. Léeg-léeg nga dagg mubtada ak xabar te di laa soob rek nekkutoon lu war, jubluwut nag mubtada ak xabar mi ñu ànd ñoom ñaar, day fekk mubtada ma dëkk fee xabar ba dëkk fee, ndax bu doon loolu yaar yëpp bu ñu àndoon nga dagg yaar yëpp kon day mel wax mat nga dagg sànni. Li wax nii mooy léeg-léeg ñu dagg mubtada jawaasan, léeg-léeg ñu dagg xabar jawaasan, man naa am ñu sësaloo ci benn béréb nag ni ki fi mu lay bëgg a misaal. Naxu xawli taala salaamun jàmm ak fi natale aleykum xawmun yéen kat aw nin ngeen munkaroona ñu diñu fakk, ay salaamun aleykum antum xawmun munkaroona. Salaamun day mubtada, moom li ko may musawix nag mooy li muy wane ak ñaan. Xam nga salaamun nakira la, waaye jàppal ne bokk na ci musawixaat du ko waxut dañoo bari, bokkoon na ca baat bay teg leeg ñaan mel ne salaamun jooju. Aleykum nag moo nekkoon jaar mu ñu làmboo xabaram, ñu andi mubtada bàyyi foofu xabar nga xam ne xabar ñëwut. Xaw mun jiitam xabar la ci antum yoo fi nattale, nga nattale antum xawmun munkaroona, antum nekkoon mubtada, xaw mun nekk xabaram, munkaroon nekk naat ci xaw mun, topp ko ci rafaa rafaay waaw ndax li muy jam muzakkar. Nga xam ne salaamun day mubtada nga dagg xabaram, xaw mun day xabar nga dagg mubtada. Mën nañoo sësaloo ni ñu sësaloo fii nag, mën nañoo bañ a sësaloo itam. Jàppal rek daal ne moom mubtada xabar loo ci xam ne kiy jàng mën na koo tollooleel boppam, boo ko waxul itam dana ko mën a tolloole, su boobaa dagan na nga dagg ko, bu la neexee dagg bu la neexee bàyyi. Waaye jibu dana war xarful xabari asaf xabar baax nga lawlaa ci gannaaw lawlaa. Lawlaa day firi budul koo nag. Lawlaa xarfum tinaahin li wujoodin lañ koy wax, maanaam xarfum tinaahil jawaabi li wujoodi sharti, jawaab ja du mën a nekk ndax sart sa dafa am moo tax. Li ci ëpp nag mubtada koy topp, mubtada moom li ci ëpp dañu dagg xabaram ne kii lawlaa antum lakkunaa mu'minina.
Lawlaa xarfum tinaahin li wujoodin la, antum ji nekk mubtada ñu asaf xabaram nattale mawjoodoona. La kunnaa laam gi dafa tàbbi ci jawaabi lawlaa ji, kunnaa nag kaana ja nga xamoona ñu jokk ci naa muy lisimam, mu'miniina daal di nekk xabaram ci xabari kaana nasabe yaa.
Wa baxdal xasami ak gannaaw ngiñ as-sarix luy aji sell. Ba tey bu ñu andee mubtada defee ko baat boo xam ne daal la ci ëpp ci làngu arab moom ngiñ lay doon, nga xam ne saa yoo ko gisee da nga koy jàpp ngiñ ba ba ngay gis lu ko dindi, waaye li ci ëpp rek fu ñu koy jëfandikoo ci ngiñ lañ koy jëfandikoo. Baat mel noonu bu nekkee mubtada da ngay asaf xabaram ci lu war. Naxu la xamru ko sëg dund mooy sama ngiñ, innahum naka ñoom, innahum ci alquran la, innahum la fi sakratihim ya'mahoona moo ca topp. Man naa far yem ci rek la xamru ko ji tay andi innahum ji bala mu laa sonal. Baatu la xamru boobu la ne laam gi dañ koy def laamu ngiñ, xamru ji nekk mubtada tey mudaaf ka. Ndegam baat boobu nag boo gisee mu taxaw ni ci ëpp ngiñ lay doon rek dañuy asaf xabaram, dañ koy firiwaale sax ci prix mi. La xamru ko sëg dund mooy sama ngiñ, ngay nattale la xamru ka xasami, xam ne xasami moo doon xabaram ñu asaf ko ci la war. Wa ba'da waawil ma'iyati ak gannaaw waawu àndaale.
Bu ñu andee mubtada gannaaw ba ñu ataf caag waaw gu amee maxnaam maxa ak àndandoo, te ànd googee nekk ànd gu mënta tàggoo, kon gannaaw waaw googee dañ fay asaf xabar ci lu war. Ne biñ misaalee kullu saanihin jëpp aji jëf wama ànd ak la nga xam ne sanaxa jëf na ko, maanaam jëpp aji sos ak la mu sos duñu mën a tàggoo, ndax lañu sos muy mbindeef ma du mën a wan gannaaw ka ko amal. Mais nun mbindeef yi mënunoo wan Yàlla gannaaw, Yàlla nag dayul na sëkk, aajo wowunu, aajowul kenn mbaa leen, waaye nun faaw nu aajowoo ko. Ànd mel noonu nag ñu ataf koog waaw ci mubtada, dañuy asaf xabar ja ci lu war. Moo tax mu na tele ay li mu ci namu maqroonaani yaar yu ñu lëkkale lañu, maqroonaan ba muqtarinaan ba beneen baat. Boo koy ihraam nga ne kullu mubtada la, laaf saanihin waaw gi nekk waaw ataf, maami boo ko booleeg baat bi ko topp muy sanaxa ji dañ koy taawil ci masdar mu nekk maatoof. Dañuy nattale kullu saanihin wasan xatuhoo, kullu saanihin wasan xatuhoo maqroo naani. Boo ne woon nag sayd nu sayd wa xamrun ànd ak xamar, nga xam ne sayd xamar mën nañu ànd te boo liggéey mën nañoo bañ a ànd, nga jublu wa xamrun ji waaw ay max naa maxa, foofu dagg xabar du war, ndax foofu googu àndandoo nekkul àndandoo gu sax di wéy. Wa qabla al xaali ak njëkk xaal allati ja nga xam ne laa tasluhu du yiw an takoona mu nekk xabaran di xabar. Maanaam boo andee mubtada teg ca xaal boo xam ne soo ko rafaayee def ko muy xabar, max naa ma day soppiku, mooy la nga bëgg wax ba tegtale ko day tegtale leneen lu bokkut ak loola.
Mbaa sax nga xam ne xabar ba mubtada ma ngi koy delloo ci dëgg-dëgg da caa mënta dellu, mel ne dar bi samak dóor saydan sayid xaa iman mbir mu mi aji taxaw. Maanaam mi mooy sayid bu taxawee laa koy dóor. Kooku nag buñ ko defee dar bi zaydan xaa imun day mel ne jëmmi dóorub sayid ba ci boppam moo taxaw, te ab dóor mënees caa delloo ab taxawaay. Kon nañu natale dar bi saydan xaasilun iza kaana xaa'iman, nga xam ne kon xaasilun mooy xabar bañ fi asafe. Bi nattalee iza kaana itam kaana ba duñ ko jëfandikoo mu rafaali sim nasab xabar, kaana day nëbb mo rek muy faa'ilam, xaa'iman nekk xaal ba tey na mu ko doone woon. Takk-takk bi nag mooy foo fekk lu mel nii mubtada ma day nekk masdar wala mu laaf masdar. Dar bi ji nga gis mubtada la, dar bi mubtada la, lim laaf muy yaaj daa mel ni mooy faa'ilam ci maxnaa, saydan bi ko topp nag di mafoolum bii, nga notale xaasilun nag muy xabaram, xaa'iman ji nag moom nekk xaal ba tey nam ko doone woon. Wax ji yëpp day tëdde tar bi samak dóor saydan sayid xaasilun aji am lay doon iza kaana ba mu amee
Qa'iman mbir mu muy aji taxaw. Moo tax yax bi daaneele ay iza kaana qa'iman. Foofu da nga fi asaf xabar ci lu war, te mooy xaasilun bi nga xam ne moom nga fi nattale.
Baabul xawaamili li moo di buntu way jëf ya ad daaxilati aji dugg xalal mubtada ci mubtada wal xabari ak xabar. Watu samma def na leen tudde an nawaasixa way folli wa nawaasixal ibtidaay ak way folli mubtada xabar. Waaw, nee na day wax fii nag yi nga xam ne dañuy fekk mubtada xabar ñu dal ci seen kaw soppi jëf ja jëfe leen neneen nu bokkut ak nañ meloon. Moo tax ñu leen tudde way folli rek wala way folli mubtada xabar. Waxiye ñoom salaasatu anwaahin ñetti xeet lañu. Al awalu aj jëkk ja maa mooy la nga xam ne yarfaxu dana rafaa al mubtada am mubtada ma wayan si bu te muy nasab al xabara xabar ba. Dañuy ñetti façon ñu bokkut. Xaaj bu jëkk bi